Biha min xisaali kam jaddalu min malikin di mixwatin wa tikaali. Ñu ne ko yan empire, yan système lañ màbbu mu mel ni Pastef? Mu ne wa haddamu min xusunin mashidatin kal jibaali ka kasri iwaanu Kisra id kaana saabal manaali ayal muluka jamian lam taatihi bi misaali. Kon ñi nga xam ne ñoom nga àndal, maa ngi àbbu Maam Xalifa bayit boobu jox leen ko, ay gor piir lañ, rawatina El Hadji Malick Ndiaye nii fa tabarakallahu. Ndax réew mi li mag ñi jëmbat mooy ngor, jom, jomb jomb ak kóllëre. Te Yàlla def ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masuula. Ndax dañ ñoo jaay projet, projet du pour jariñu waaye pour jariñ réew mi, du pour ñu fal la waaye déedéet, yëkkati askan wi fal leen. Ndax looloo lu Yonent bi ne ki nga xam ne mooy serviteur mooy mbindaanu nit ñi, xaadimuhum xaadimuhum, mu ne sayyidul qawmi. Ba ñu jaayee projet boobu, ndax doomi daara yi kenn xamu leen woon ci adhéré ci politique. Nit ñi gëmloo woon mooy daara ja, jàkka ja, jàkki ja, jukki ba njëkkete yoo. Ñun dañoo war a bay suñu làkk ci bu wér ci réew mi. Nga taxaw wan ñu lu ñuy tuddee cohérence, wan ñu lu ñuy tuddee kàddu goo xam ne li nga waxoon démb ba nga ñëwee pouvoir da nga kaa maintenir di ko jëf. Te nag ñun kenn mënuñoo ndax deful ñun képp ku ñu oo ba ñëw nga wax ñu leneen lu bokkut ak lan ñu waxoon, dañuy dem delluwaat préparé waat. Looloo waral macha Allah ñu ànd ak yow tey ak ëllëg, ñu fes ci lool mu jaral lu nekk. Bari na fii ñu fi nekk ma lay dugal Pastef. 2019 laa jënd carte Pastef ba keroog yaa ngi koy seede ba may taxaw fii di jël sama engagement. Roq yaa ngi toog, ma taxaw tabaarakallahu li nga xam ne oote ne waxuma 1 million carte, 2 millions carte lañ soxla. Ndax parti pouvoir bi te mooy parti Pastef bi, moom mooy parti avenir, mooy parti boo xam ne day jël li askan wi moom mu delloo leen ko. Li sama maam Alaaji Abdoulaye Niass xeex te mooy lan? Anticolonialiste yi. Loolu waral mu exilé wu dem Gambie. Loolee lañ gis ci yow, moo tax ñu ñëw jàppale la. Kon macha Allah, ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defal la jàmm. Te patriote yi da ngeen ko dimbale, ndax am na li leen wax, buñ tontu provocation yi, buñ nañ oote jàmm. Sëñ bi nee na jàmm jot ngay wax ci réew mi, mën nga ciy soññ, ndax réew mi réewam jàmm la. Ndax am na loo xam ne nii koo ko dëgmal jàmm rek mooy li nga xam ne moom ngay ñaan. Jàmm jooju yal na la Yàlla si dimbale la ci, yal na Yàlla yëkkati la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla xaar la.